Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ci gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Xaar Yàlla, ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi daal di xew niki démb ci guddi, ay boru minuit jàpp 1 heure du matin, benn heure plus 5 bi nga xam ne dafa daal di rek màbb. Gannaaw loolu nag, ci information yi nga xamante ni jot nañu ko ñun ñi nga xam ne ñoo nekk file, commandant bi daal dinay joxe ki nga xamante ne ni moo daal di. Jërëjëf mbokk internet yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi file ci Xaar Yàlla, ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo fi xew niki démb ci guddi, ay booru minuit daal di jàpp rek 1 heure du matin, benn bâtiment R+2 bi nga xamante ni dafa rek daal di màbb. Gannaaw loolu nag, gis ngeen ñi nga xamante ni ñoo yor wàllum li nga xam ne moo di sauver ay askanam, ñu ngi fi ci guddeek léegi. Waaye nag, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moo di commandant bi, moom daal dinay joxe information rek ne daal dinañuy génnee kenn koo xamante ni daal dina ñàkk bakkanam. Waaye ñi nga xamante ni des nañu ci biir nag, amaguñu ci benn information. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni moom ci koñ bi la dëkk, moom daal dinay joxe information que ne rek borom kër gi daal dinay ñoo daal di woon nay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kër gi ngir ñu daal di génn wuti fu ñu xamante ni foofu la ñuy mën a nekk. Waaye comme ku nekk xam na Sénégal ak ni mu demee, Sénégal ak ni mu méttee, xëy na loolu dañu jàppandiwul woon rek. Loolu moo taxoon ñu toog fii ba jëye ji daal di ñëw fekk leen fi. Ñoom nag ñu ngi ci li nga xamante ni moo di seen liggéey ngir def seen kéemtulaay kattan ngir mën a sauver ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo fi nekk. Waaye comme ni ma ko waxee, minuit ba léegi mbir mi daal di am, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir mënuñu xam ndax dund nañ wala Yàlla def na li gën. Waaye dañuy ñaan rek Yàlla mën leen a génnee fi nga xamante ni foofu lañ nekk, te génne leen ak li nga xamante ni moo di seen sago. Ndax fi mu nekk nii, loo xamante ni tegu na sa kaw nekk tuuti rek day xaw a metti, waxuma laa nag li nga xamante ni moo di ciment ak suuf daal di tegu sa kaw. Kon ñu ngi ñaan rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di des ci biir, Yàlla def sutura si ñoom, def li nga xamante ne ni moo di xewal ba ñu daal di génn. Ñoom sapeur yi nag ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir mën leen a génne, ngir mën leen a sauver. Kenn nag daal dina ciy génn koo xamante ne ni, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, mu nga fële ca diwaanu hôpital. Am na kenn koo xamante ni tamit daal dinay ñàkk bakkanam. Waaye ñun ñu ngi wéy di topp li nga xamante ni moo di information bi. Gannaaw ba ñu laajee ki nga xam ne moo di borom kër gi ndax fi la nekkoon ak njabootam, dañu jot information que ne rek moom génnoon na, nekkutoon si kër gi moom ak njabootam. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo fuliyee rek ñoom ñoo fi nekkoon, te joxoon na leen li nga xamante ni pour ñu mën a génn wuti foo xamante ni foofu la ñu nekk. Kon dinañu wéy di topp li nga xamante ni moo di information bi. Yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan, dara du leen ci raw, waaye ngeen ñaan Yàlla rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo des ci biir, Yàlla def sutura ba ñu mën a génn ngir mën a delluwaat ci seeni ay sago. Ndax daakaar naa ne minuit ba fi mu nekk nii, su ma juum, fu mu nekk nii 10 heures 45, minuit ba 10 heures 45 ñu daal di génnee ñaar, kenn ki rek daal di ñàkk bakkanam, kenn ki moom mu ngi fële ca diwaanu hôpital. Waaye ñu ngi toog ñun tamit di ñaan Yàlla, waaye tamit di topp li nga xamante ni moo di information bi ba xam lan naka la ñu fi jëli. Waaye ñu wax tuuti ci li nga xamante ni moo di bâtiment yi, ndax gis nañu li muy daanu bëri na, li nga xamante ne ni saa bu daanoo def njombe, saa bu daanoo bakkan daal di ci rot. Kon jot nañu def taxaw seetlu wala jàngat ci li nga xamante ni moo di bâtiment yi nga xamante ne ni ñu ngi daanu, def suñu kéemtalaay kàttan. Ndax fu mu nekk nii, askan boo xamante ne ni mbir mi bi muy am, am na ñoo xamante ne ni jot nañu nelaw, ndax min wi képp koo xamante ne ni da ngay teel a nelaw dina fekk nga tëdd di nelaw, mbir mi daal di ñëw rek daanu. Kon ci yenn situation la lay fekk. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moo di immeuble yi.
Gis ngeen ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, wax dëgg fa Yàlla, ngir mën a génnee ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo des. Waaye ñun mënaguñu xam nombre ban moo des ci biir, waaye dinañu topp li nga xam ne moo di information bi ba mën a xam ñaata nit ñoo des ci biir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.